Ma laaj la, MMK, lu tax nga ñëw keroog ci man bi ma la gisee daf maa xaw a choqué. Lu tax nga ñëw ci soirée ba jour boobu?
Li tax ma ñëw?
Waaw, man daf maa xaw a choqué tuuti.
Non, parce que dañ ma invité rek moo tax ma dem.
Ah waa, ñi la invité, man de dama doon gis ngay ànd ak ñoom, waaye gisatuma ngay ànd ak ñoom.
Effectivement, àndatuñu, waaw.
Àndatu leen, lu ko waral? Te say, ah, dégg naa say, te man jàpp naa ne say xarit la ñu woon de, wala?
Oui, effectivement.
Lan mooy xarit yow ci yow? Xarit mooy lan?
Mooy ku la jàppee ni boppam, bëgg la lépp, loo am mu yéene la ko, waaw. Koo xamante ne surtout dina la défendre ci lépp. Bu ngeen wéetee ñaar, ñu wax la dëgg. Loolu moom laa jàpp ne mooy xarit. Koo xamante ne public, bu ngeen nekkee en public ak lu mënti xew ñu féetoog yow, bu ngeen ñëwee en privé ñu wax la dëgg. Loolu laa jàpp ne mooy xarit, ku la jàppee ni boppam, ku la bañalul dara. Loolu laa jàpp ne mooy xarit, waaw.
Tey ma gis ne say xarit la, dañ laa invité nga ñëw. Ma gis la bi nga ñëwee da ngaa simple, da ngaa ñëw toog sa place yem. Xaw ma nag noonu nga mel en vraie vie wala déet, mais tranquille.
Oui, je suis un peu comme ça, oui. Noonu laa xaw a mel. Bon, ça dépend ci contexte.
Da ngaa wetu toog sa côté coin rek, tranquille, ak nekk sa biir téléphone.
Parce que noonu la mënoon demee. Am na ñoo xamante ne comme ni nga ko gisee, fo waxtaan nag ñoom, échangé na, mais am na loo xamante ne aussi mënuma koo def au but de li xew yëpp. Ba boo ñëwee, noonu rek la mën a demee, noonu rek la mënoon demee sax nag.
Mais MMK, man parfois damay gis ne jour boobu ni nga doxalee wala ni nga toogee, dafa mel ni am benn froid bu am sa diggante ak ñoom ña fa nekkoon wala ñu ko organiser woon, parce que sama seetlu rek, ñoom dañuy jàll di dem, yow nga jàll di dem.
Effectivement, xam nga daa am ci loo xam, daa am loo xam ne danga ciy bokk, am loo xam ne dañ la ciy boole, am loo xam ne dañ la ci ñambaas. Donc tout dépend de ni nga ci bokkee rek. Donc noonu ngay defee quoi.
Yow loo ci jàpp ne dañ la cee njàmbaas? Dañ cee
Man dañ ma cee ñambaas, waaw.
Dañ la cee njàmbaas.
Waaw.
Te yow nga doon seen xarit, lu waral loolu nga yaakaar? Da laa
Ah, déggoo li ma la wax, Mohamed, li ma la wax kay leer na. Bu dara xewul woon suñu diggante, man a événement bi dinaa ci taq rib, parce que noonu laa ko yàgg a defee.
Non, MMK, jàpp naw naa la nag. Xam nga lu tax? Parce que dafa am koo xam ne ni dama ko invité woon, ma wax dëgg bi, dama invité ku tudd Ngaska. Ma am luñ ma wax, ay information yu ma envoyé, ma bañoon wax ko directement ci visage am, mais man xamoon naa benn dëgg. Mais bi ma ko laajee, dafa ne non, ñun amuñu benn problème. Ma laajaat keneen ki ku mel ni ku tudd Jibi, mu ne ma non, non, ñun amuñu problème. Mais ma gis ne ni moom Jibi dafa nekk di def lu raw loo xam ne nii peut-être liggéey bu rafet boo xam ne ni MMK mënoon na ko def, mais defu ko. Mais ñoom dañoo rafetal rek jàll mu dem. Yow nga ñëw tey dëggu directement, jaar ci dëgg bi, parce que nit ñi sénégalais yi defuñu buñ gisee ne MMK gisatuñ ko, mais ñoom waxuñu. Waaye yow wax nga tey ne direct ne man meluma woon comme ni ma mel ak ñoom. Lan moo ko waral?
Li ko waral, ci kanamu ñëpp la, ñëpp gis ko. Mais xam nga sénégalais dañuy tëj seen bët yi. Mais li ko waral, ci kanamu ñëpp la, ñëpp gis ko. Te yaakaar naa ne jarul sax ñuy xool fu sori pour mun a comprendre. Jarul ñuy xool fu sori pour mun a comprendre. Yow Mohamed, gis nga li fi xew. Mohamed, tey boo nekkoon sama xarit, même ñi nekkul sama xarit sax, amoon na lu leen metti ba ci kanamu Yàlla. Ba tey jii nii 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 sax daf leen a metti. Te foofu lañ ma gën a jàppee, foofu lañ ma gën a fonkee ba tey jii. Mais qu'est-ce qu'on dit? L'ami de ton ennemi, même si c'est pas ton ami quand même, même si c'est pas ton ennemi quand même, c'est pas ton ami. Te loolu lañ moom lañ fi gis, te loolu am. Après nag.
Son bi dem na de, son bi moom man la wala moom?
De sama bés dañ ko désactivé woon, dañ ko désactivé woon.
Ku désactivé son bi?
Xaw ma la, je sais pas.
Ok, vas-y.
Voilà, ma ne Je sais même plus, xaw ma sax, xamatuma sax fan la toll.
Fi nga doon waxee mooy nit ki, par exemple xaritam tey, par exemple yow ak moom, nit ki bu fekkee ne dem nga ba nga xam ne nii, comme ni ñu waxee sa xarit yu bon, loolu du ma ko mën a wax sax ndax loolu bokkut. Mais par exemple yow, ñoom ni ñu doxalee, par exemple Jibi wala ki ñu wooyee Ngaska, seen façon par exemple doxalin, ci fan nga koy nan, fan nga koy nattee? Lan nga bëgg wax foofu pour mu leer?
Li ma bëgg a wax foofu mooy yéen ñëpp gis ngeen li xew.
Mooy lan?
Xam nga histoire bi fi xewoon mu jël coow bu rëy.
Waaw, mooy yow ak Ndef na Fatou Ndiaye.
Waaw.
Waaw.
Jot na fi coow bu rëy parce que lépp foofu la jóge.
Mais non, foofu nag, foofu il faut que ma taxaw fa, MMK.
Non, xaaral, xaaral rek ma ñëw. Lépp foofu la jóge.
Waaw.
Maanaam mu nag ñoom bu ñu amee problème, foofu la jógee, parce que ñoom bu ñu xamanteeg Fatou Ndiaye wala bu ñu xamanteeg sax ñag yi, parce que yemuñu ci xamanteeg Fatou Ndiaye kese, ah, xamante nag Fatou Ndiaye ba xamanteeg ñag yi ba duggalanteeg ñoom.
Ñag yi nga doon xulool.
Te ñooñu bu ñu xamanteeg ñoom, man mii maa tax ak suñu histoire moo tax. Avant xamante wuñu woon. Man bu nekkoon ne dañoo xamante woon ñun ñëpp avant, problème ñëw, duma ci wax dara. Mais le fait que man ak ñoom ñoo nekkoon ay xarit, problème am, ñëpp gis li nga xamante ne moo fi xew ci TikTok bi, parce que metti woon na lool nag, Mouhamed, c'était compliqué, parce que du woon problème bu ndaw, problème la bu rëy boo xamante ne même tey jii boo ma invité sa biir live sax, problème yooyu ba léegi moo ko waral. Kon jeexagul. Léegi derrière nag, buñ defee problème am, ñoom déjà soutien bi war dëgg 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 aw ma ko de leur côté. Même Ngaska ci boppam, avant même muy jël contact ak man, Fatou la njëkk a dégganteel. Bi problème yi amee laa la wax de, wallahi azim, sur le Saint Coran, Fatou la njëkk a digganteel avant, te mosul wax ci histoire boobu noonu ci internet bi, mosu cee ŋaang, mosu cee ŋaang. Ba tey jii may wax ak yow, amul ku ne moom wax na ci rek na génn wax. Ba tey jii may wax ak yow, te pourtant lu fi xew da ngay gis ñoom ñu génn pour wax. Te loolu yëpp c'est des signes, c'est des indices yoo xamante ne nit ñi dañ koy gis mu nekk ci internet bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na fi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na fi. Man nag, comme ni ma leen wax rek, wax dëgg Yàlla, magum jëmm moom moom boppam, wala sax ñoom moom seen bopp, ku nekk da ngay def lu la neex, parce que man ñi may fréquenter, ñi may àndal, kenn imposé wu ma ko, may ànd ak ñu ma neex. Mais tey man mënuma gis koo xamante ne sama ennemi xarit la, jéem na lu nekk, parce que ñoom ñag yi, loolu moo nekkoon seen objectif, dañ ma bëggoon yàq, dañ ma bëggoon détruire. Ñëpp gis nañ scandale bi fi xew. Même bu nekkee ne sax yow bëgguma soutenir sax, mais au minimum am na yoo xamante ne bu nekkoon privé sax garaawul, mais de là nga affiché ko publiquement devant tout le monde, loolu rek ça veut tout dire. Loolu rek ça veut tout dire, parce que dañ ko affiché publiquement. Donc voilà.
Mais MMK, loolu métti la.
Non, en fait benn instant metti na ma, mais dama ne est-ce que wóor na sax may ànd ak ñoom? Est-ce que du ma retiré wu? C'est mieux. Te loolu laa leen wax effectivement. Dama ne non, damay retiré wu, parce que tey ñëpp buñ gisee li xew ak ni mu mettee woon ak coow bi mu jur, ñoom ñu dem associé wu ak ñooñu. Man mënuñu tey continuer associé ak man, di ma xamal sama lépp, ma boole leen ci sama bopp ba pare ñu dem continuer di ànd ak ñooñu. Xaw ma ndax comprendre li may wax de. Donc man je peux plus. Ma ne la amul noonu. Tey mu ngeen continuer seen vie, di ngeen dund seen vie convenablement sans man. Man aussi mën naa dund sama vie convenablement sans vous. Et je pense que c'est beaucoup mieux comme ça. Chacun se gère. C'est tout.
Ngaska, ku ko xam xam na ko. Tey mu dem bay dégganteeg Fatou Ndiaye, mais yow yaa njëkk a xam Fatou Ndiaye wala moom moo la njëkk a xam Fatou Ndiaye?
Ngaska ci période problème bi foofu la xamante ak Fatou Ndiaye. En tout cas bu ñu xamante en personnel, personnellement, ci problème, pendant problème yi fi xewoon ak ñag yi, foofu lañ xamante, waaw.
Dama amoon sama benn xarit boo xam ne nii tey bi ma xuloo ak sama benn waay, Tey su ma xuloog par exemple sama benn waaye, li muy def mooy daf may woo sama xarit bi, juboo leen, ñu toog, ma toog, mu defar. Ngaska bu fekkee sa xarit la, def na ko benn yoon, ngeen toog, mu woo Fatou Ndiaye ne leen problème baa ngi nii, yéen ñaar ñëpp samay xarit ngeen, mais lii la kaa ñu jubóole leen. Def na ko wala defu ko?
Mosul am. Par contre am na benn affaire bu am, dañ ma doon wax pour ngeen juboo, nañ def, dinañ defar diggante bi, dañ ko doon wax, mais mosul am ñu woote ne pour defar diggante bi. Loolu mosta am, non, mosta am. Mais dañoo naan il faut ñu jubóole leen, oui, loolu dañ ko doon wax.
Donc ci wax waaye du jëf.
Mosul jëf bi mosul am, mais wax oui.
MMK, ñu bëri dañuy laaj, man sax ci laa bokk, parfois may laaj ne MMK saa yuy wax ci Fatou Ndiaye day wax comme ñu yaakaar ne ni dafa bëgg Fatou Ndiaye ba léegi, ndax Fatou Ndiaye lim ko bàyyi da koo naqari. Yow, Fatou Ndiaye lim la bàyyi da laa naqari?
Fatou Ndiaye bàyyiwuma de, man MMK ma bàyyi Fatou Ndiaye.
Dégguma.
Fatou bàyyiwuma. Ma ne Mohamed, li nga war a xam mooy Fatou amoon nañ ay problème de couple maak moom. Ubbi leen seen nopp yi bu baax ngeen déglu wax, ci live laa nekk. Amoon nañ problème maak moom, mais li indi coow li yëpp moom sax bokk ci woon. Explication moo ko ci boole. Te yéen bu ngeen amee taxaw seetlu, amul kenn ku mun a taxaw fii ci internet bi ne man dama yëkkati lu ñaaw jëmale ko ci Fatou, parce que li ma doon yëg ci moom dafa sincère. Fatou, je l'aimais et c'était sincère. Ngaska ba ma woowee téléphone ne ma dama bëgg a liggéey ak Fatou Ndiaye, dama ko ne elle a besoin de toi, elle est jeune, te ñi mu dugalanteel boo ko taxawul moom Ngaska de, bu nekkee li may wax du dëgg na ñëw fii seede ko. Dama ko ne boo ko taxawul mën na ñaaw de son côté, donc taxawu ko parce que elle a besoin de toi. Mais ngelawaay bëgguma tey seen collaboration dem bay affecté suñu relation. Lii wax naa ko ko. Mais Fatou Ndiaye, parce que mosuma ci exprimer wu, li may bëri coow yëpp, li may bëgg détail yëpp, amul kenn ku mën a génne dara ne man maa ko mos a yëkkati lu ñaaw ma teg ko ci deru Fatou wala seen famille. Mosul am, parce que cofeel bi ma amoon ci Fatou la ak yëg-yëg bi ma amoon ci moom. Je l'ai toujours respecté. Non seulement jigéen la, sama sœur la, te sori woon na ci man lool. Ba tey jii, je vais vous le dire, problème bi ma gën a am, problème bi ma am bii boo xam ne problème bu metti bi ma gën a am sama yaay bi ma jur, nga xamante suñu am jafe-jafe, Fatou Ndiaye moo ko waral. Ma jàppante ak sama mère laa la wax de, te loolu bi gën a metti, jàppante bu gën a metti bi ma am ak sama mère, Fatou Ndiaye moo ko waral, tellement fi ma ko tegoon. Wallahi azim, te Yàlla rek moo tax may wax. Mais bi problème yi amee, man waxuma ci moom dara. Ba mu commencé coow li, ba mu commencé bari sax, nga xam ne ci ay explication rek laa dugal turam, mu andi coow, dama ko baalu àq ci kanamu ñépp, ne ko man maa la tooñ en fait, parce que ci explication waru tur, donc baal ma àq. Mais taxul coow li jeex. Génn na, def na live, wax na ci man lu mu xam, wax na ko. Ba tey jii may wax ak yéen, du am kenn koo xamante ne génn nga génnee capture d'écran wala ko sax sama privé, sama xarit yi. Nit day wax sax ma ne leen non, non, Fatou Ndiaye nit ku baax la, xam naa ko, c'est une bonne personne. Et effectivement Fatou Ndiaye nit ku baax la. Fu ma taxaw seede naa ko, amul benn xarit buy génn taxaw ne man dama yàq deru Fatou Ndiaye wala seen famille. Mosta am te du mosta am. Xam nga lu tax? Parce que dama xam Fatou Ndiaye fi ma tolloon. Man su ma demee ba jàppante ak sama yaay ji ma jur, man mi ngir moom, xam nga ne sori woon na ci man, wallahi azim. Léegi nag bi loolu amee, Fatou Ndiaye amul fu mu demoon fu pour ñu nekkaat maag moom. Yaayam woo na ma téléphone ne ma ngelawaay jàppal ma sama doom. Du benn yoon, du ñaari yoon. Yaayam bi ko jur laa la wax de, woo na ma téléphone ne ma jàppal ma ko. Moom Fatou ci boppam def amul nu mu deful pour maak moom, pour qu'on se remet en couple. Damaa bañ parce que li fi jot a xew, wallahi azim.
Ba pare ñëpp yaakaar na ne Fatou Ndiaye moo la
Parce que ñëpp loolu lañ jàpp. Mosuma exprimer wu ci problème ba mu amee ba léegi, ëpp na un an, mosuma wax jëmale ci Fatou wala ma jëmale ci kër googu. Parfois nag dama daan live nii di ambiance di ruube, gars yi jàpp ne man Fatou lim ma bàyyi, lu ma def sax mu ne lim la bàyyi moo tax, mais du ma wax, damay noppi.
Déggoo leen ma de, ci live laa nekk, xam naa ne gars yi dinañ capture, dinañ yóbbu, je vous le dis. Ah, léegi depuis lors maak moom amuñu occasion waxtaan, parce que man dama bañoon catégoriquement ne du ma wax ak moom, du ma jël appel am ni rien du tout. Man maa bañoon. Sama connaissance ñi mu xamoon ne waroon na yaakaar ne mën na defar diggante bi, mu leen di woo, man ma bañ ne du ma juboo. Ñoom Ngaska ay ñoom Jibril, bu ñu daan wax affaire defar diggante, ma ne leen non merci, ça m'intéresse pas, doy na. Déggoo leen ma de, ma ne leen ça merci, doy na. Mais affaire bi mooy ñoom dañuy génn def seen ay affaire di wax comme si man li ma metti mooy bàyyante bi. Loolu di dem di dem ba Sidi Diop bi, Sidi Diop bi muy ñëw, man ma defoon vidéo parce que waroon naa dem, te boobu fekk na ñu ngi collaborer ñoom ak ñoom Ngaska di liggéey. Man tey ba tey ji may wax ak yéen nii, Fatou Ndiaye, problème bi ñu am maak moom, c'était un problème interne loo xamante bokkul ak sax li scandale bu xewoon, parce que loolu entre man ak ñag yi la woon. Mais moom explication kese moo ko ci dugal, ma tudd turam kese, te waxuma sax ci moom lu ñaawa bi ma expliquer, explication kese moo tax turam dugg ci. Te ba mu gisee ne métti, ba ma gisee ne génn na, métti na ko rek, te ma dama ko baalu àq directement. Billahi dama ko baalu àq, en plus en live. Après je laissé passer.
En direct?
Wallaay.
Ñëpp?
En direct, waaw, en direct laa la wax de. Léegi nag bi Sidi Diop bi ñëw, boobu ñoom ñu ngi liggéey en collaboration, ñoom ñaar ñuy liggéey ba Fatou war a ñëw. Man boobu maa ngi woon fii, mais comme week-end lendemain bi dama waroon dem Lyon formation, moo tax nag ma ne ah, finalement Sidi Diop bi du ma dem. Ci laa xam ne nag, ci laa gis que ne Fatou Ndiaye ñëw na Paris. Ci laa def vidéo nag ne heureusement j'ai bien fait ma bañ a dem Paris et c'était la meilleure décision. Vidéo boobu mel bi ma def noonu jur coow, ñëpp di ci wax. Ma dem tëj commentaire yi, bàyyi noonu. Ci la Jibril dem def vidéo, déglu li ma wax de, ne MMK yow boo amee problème nit ñi, non, dafa dem ne non, yow kay boo defee vidéo kay bàyyil nit ñi ñu commentaire, da ngay bàyyi nit ñi ñu commentaire, wala yow nga defaat vidéo nga expliquer leen lan moo tax demoo réellement Paris. Jibril moo def lool. Nit ñi dem ci commentaire am yi, amul luñ ma waxul. Mu bàyyi noonu vidéo yi pendant, je pense, presque 24 heures wala bu lu ko ëpp sax. Ci la door a dem dindi vidéo bi. Ñu diggante ma Ngaska, ñu wax ci loolu. Mu ci la ma xamal ne Jibril nee na boo gi dafa ne boo gisee vidéo bi mu metti la, lu tax woowoo ko téléphone? Ma ne ko yow mii, yow Ngaska, mu ne ma te entre temps tamit Ngaska moom def na def ay vidéo ak Fatou, mais posté wu ko. Biñ déggante mu ne ma def naa ay vidéo ak Fatou, mais dama ko bëgg a posté. Ma ne ko mën nga koo posté, mais dina jur coow. Boo ko mënee assumer rek, amul problème, mais dina def buzz. Ci la dem posté vidéo yi moom Ngaska de, mu dem posté vidéo yi. Du benn vidéo, ñaar, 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 xaw ma ñetti vidéo daal la posté moom ak Fatou. Affaire bi jur coow. Ma ne ko yow yaa ngi nii posté nga, Jibril dem def vidéo dugal ko, nit ñi dama fa yàq lu ko neex, moom mu bàyyi vidéo bi muy tourner. Léegi moom muy xaar pour man ma jël sama téléphone woo ko, parce que dafa ne di Jibril bu dugalee vidéo yow neexu la, da nga ko war a woo. Ma leen man du ma ko woo. Yow booy woote ne yow sama xarit nga, Jibril di woote ne sama xarit la, lu tax bi ngeen gisee ma dugal vidéo boo xam ne mën na jur problème, wala sax ngeen gis carrément que ne problème baa ngi ñëw, lan moo tax jëloo leen seen téléphone ngeen woo ma téléphone ne ma ah saay non, li nga def ni moom saay rafetul quoi, dina andi coow, dindi ko? Lu tax defoo leen lool? Parce que li ngeen def day gën a alimenter coow. Jibril bu defee loolu, nit ñi dem foofu di ma yàq lu nekk. Yow nga def noonu, dem def vidéo ak Fatou, posté ko, mais c'est normal que nit ñi ne la yow xanaa MMK du sa xarit, parce que nit ñi dañ ko attaqué, dañ ko attaqué, les gens dañ ko attaqué sur le fait que pourquoi moom muy affiché wu avec l'ex de MMK. Après loolu bi mu amee, ci la génn def vidéo pour expliquer. Vidéo bi bu ngeen duggee kon tam peut-être di ngeen ko gis, def vidéo bu gudd pour expliquer. Ma ne ko mu ngi noonu, harcèlement, harcèlement laa la wax de.
Matul sax une semaine, tu as ressenti le besoin nga génn expliquer. Man, pendant plus de un an loolu lay dund ci TikTok bi, mosuma expliquer quoi que ce soit. Tey c'est la première fois ma yéeg fii di wax man sama digganteeg Fatou ak sama digganteeg ñooñu. Masta am ku ko gis na génn ne def na.
Mais MMK, loolu ñu teg sa kaw lépp nga koy muñaale, xol boobu noonu ko mën a amee?
Parce que dama xam ne àddina amul solo.
Mosulaa métti?
Bien sûr que metti na ma, parce que tey boo jëlee nit def ko sa bopp, boo jëlee nit def ko sa bopp, c'est normal que yenn yi bu lay dal ci ñoom mu metti la. Oui, c'est normal. Léegi am na foo xam ne sax j'ai pas continué l'histoire. Léegi bu loolu jàllee, ci laa dem kii nii, je suis parti, ma dem Lyon def sama formation. Après week-end boobu noonu dama waroon dem Paris pour tournage, donc dama jógee Lyon directement dem Paris. Mooy week-end Sidi, mooy Sidi Diop bi mu ñëwee quoi, bi mu ñëwee Paris. Donc Fatou ci la dem Allemagne, ma dem ñu fekkante foofu. Ci la ñib si quoi, week-end bi ci tegu ñu fekkante Paris maak moom. Gis nañ, bëggoon naa ñu waxtaan maak moom, maak Fatou, bëggoon naa ñu waxtaan, mais c'était pas le cadre. Moom moo ma ne sax fii mënuñ fee waxtaan, woo ma téléphone moom Fatou, ma ne ko ok. Après ci laa bàyyi mu sedd, j'ai laissé tomber, ma bàyyi mu sedd. Après woowu ma ko parce que dama bëggoon ñu waxtaan maak moom face à face. Donc voilà.
Mais MMK, Fatou Ndiaye, tey si suba dañ ma envoyé benn vidéo, mais ay vidéo yoo xam ne nii dafa am koo xam ne nii dama ko gisoon, loolu yàgg na nag, ku ma gis nga doon xuloog moom, ku ñuy wooyee Bovan.
Waaw.
Mais ma gis te Fatou Ndiaye ay vidéo ak Bovan. Ma tourné waat tey, ma gis Ngaska ak yow, gisaat Fatou Ndiaye ak Ngaska, gis Jibi ak yow, jékki-jékki gis Fatou Ndiaye ak Jibi. Boo gisee loolu, lan la lay def?
En vrai, ça me fait rien. Maanaam au début, maanaam li xew bi mu xewee metti woon na ma loolu sax, te man wax naa leen ko, en fait dama leen ko wax parce que dañoo waroon gisee man, Ngaska ak Jibril, mais Jibril jour boobu ñëwul parce que dafa jàppoon peut-être. Ci laa waxtaan ak Ngaska, on a pu discuter, ñu wax li ñuy wax. Moom mu xamal ma que ne maanaam bu amee nit ko am problème, man la, parce que nee na man maa def vidéo bi nga xamante ne moo andi problème yëpp. Ma ne ko Ngaska, mu ne ma naam. Ma ne ko vidéo bi ma def, man la et j'assume l'entièreté des responsabilités. Man maa ko def et j'assume l'entièreté des responsabilités. Mais quant à yow, vidéo bi nga def, quant à Djibril, vidéo bi mu def, c'est pas de ma faute et c'est pas sous ma responsabilité, parce que yéen a yor seen téléphone, yéen a ko def, yéen a ko dugal. J'ai insisté là-dessus. Mu xamal ma que ni problème bu amee lépp man la. Ma ne ko comme noonu la nag, te noonu la demee, te bëggoo leen assumer seen ay responsabilités ci li am. Mu ne ma ah. Ma ne ko amul benn problème, man je vais me retirer, je vais être loin de tout ça, parce que loolu moo gën en fait. Voilà, ñoom dañoo jàpp ne problème amul, moo tax ñuy doxal peut-être ni ñuy doxalee ci réseau yi, mais man xam naa ne problème am na et je sais que problème am na, parce que tey je me dis bu nekkoon ne ma ne bu nekkoon ne man sax maa jàpp ci tort, bu nekkee ne man maa nekkul woon ci dëgg, bu demee tey ba Ngaska am par exemple am audace dem affiché wu ak Bovan, alors que ñëpp gis na li nga xamante ne moo xew sama diggante ak ñag yi.
Attends, attends, attends.
Parce que affiché wu na, am na ay vidéo yoo xam ne ñoom ñaar def nañ ko. Tey xool problème bi maak ñag boobu noonu moo gënoon bari, genre maak ñoom, maak moom, maanaam daanaka problème bi sax limite man ak moom la woon. Yàlla xam na ko, te def na ay vidéo sax ba affiché wu ak moom. Gis naa ko mais waxuma dara, mais je me suis dit juste que j'avais raison, maanaam j'avais raison, maanaam man li ma jël recul, j'avais raison, parce que tey moom bu demee, maanaam bu ñu doon liggéey en privé sax amul problème, parce que les business, c'est le business. Mais de là à ce que mu ñëw ci réseau yi ouvertement devant tout le monde, je me dis ah, c'est bon, j'avais raison.
Mais attends, mais Ngaska du sa xarit, am na si droit wala Ngaska sa xarit la?
Sama xarit la woon, te xarit laa ko jàppee woon, jàppee ko comme sama bopp, oui. La woon. Après nag bi loolu amee, bon, gis naa mu affiché wu, mais man, bon, je me suis dit, bon, de toute façon, ouais, moom boppam moom lu ko neex lay def.
Mais en fait yow nekk, c'est-à-dire en fait yow nekkoo nit ku faux.
Je sais pas, loolu nit ñi ñoo ko mën a juger, mais en tout cas képp ku ma jàpp, dama lay jàpp te mu sincère quoi. En fait dama lay jàpp te mu nekk loo xamante ne dëgg la ci man, voilà. Ak lu mu mën ci doon.
Nga gis loolu, ñu gis ne Ngaska faatu, mais ñu gis Jibril. Jibril dama ko fi invité, mais ma gis benn vidéo boo def yow tamit démb, ñu envoyé ma ko, mais nga wax wax boo xam ne nii après man je sais pas, j'avais pas compris. Li ma gis mooy tey boo toogee nga ne dem leen ngeen laaj ko ko, dem leen ngeen laaj ko ko, man bu ma ñëw kenn di laaj ba dem bay wax bay saaga wala ba wax yenn wax yi, nga mel ni ku mer ci benn relation mooy Jibril ak kii di Mame Bousso. Mame Bousso sa xarit la?
Mënuma wax ne sama xarit la parce que mosuñu seq yenn, amuñu am yenn affinité quoi.
Mais yéen a ngi wax sa xarit la ci TikTok bi.
Si, ami lañu woon, waaw.
Ami lañu woon.
Waaw, ami lañu woon parce que après, bon, bi problème bi amee loolu noonu yëpp, man dama bëggoon débarrasser wu de tout parce que Fatou, oui, bi problème bi amee, je me suis retiré. Dama bëggoon supprimer tout ce qui, maanaam dama bëggoon effacer daal lépp luy problème quoi en fait, maanaam lépp loo xamante ne dafa jëm ci ñoom. Bi problème ya amee, li am yëpp am, après man j'ai vraiment bloqué, faut dire les termes. Dama bloqué woon parce que problème bi jeex na, mais dafa continuer woon, genre wax ji dafa continuer woon daal, wax ji dafa continuer woon, donc ma bloqué Fatou, désabonné wu aussi ci Mame Bousso. Mais sinon mosuma am ak ñoom problème, mosuma am ak Mame Bousso problème, mosuñu sax werante, wax dëgg Yàlla, mosuñu sax werante.
Mais Jibril sa lan la? Sa xarit la wala sa àndandoo wala?
Sama xarit la woon.
Mais lu tax ngay wax woon? Kenn Sa xarit.
Parce que c'est le cas. Non, sama xarit la woon parce que c'était le cas. Sama xarit la woon, waaw, sama xarit la woon.
Bi muy dem ci gisanteeg Mame Bousso, parce que dugg na ci live bi, mu nekk lu ma choqué, parce que ko seetaan vidéo boobu, boo ma gisee xam ne damaa choqué, parce que dama ko laaj, ma yaakaar ne lépp ay kaf la. Ma laaj ko benn question, mu waat ci yaayam ne waaw, dañuy génn ñoom ñaar.
Mën na nekk.
Mais jour boobu sa xarit la woon ba léegi wala boobu loolu dañ na ci?
Non, boobu jeex na bu yàgg, c'était fini depuis. Depuis bi histoire yi may wax yàgg na, ça remonte des mois. Pourtant mosuma cee wax. Ah, ça remonte à des mois li ma lay wax de. Lii nii, lii xew nii, c'est tout récemment. Mais li ma lay wax nii, ça ban mois la moon, xamatuma sax. Est-ce que du woon avant été bi sax wala juste ci biir été bi? Yàgg na. Problème yi bi mu amee nii yàgg na de. Man maa ci mosul wax rek. Dama bàyyi noonu lépp mu sedd, genre j'ai jamais parlé ou insinué quoi que ce soit. Léegi nag après ci la pic yi commencé di ñëw ndànk-ndànk. Bon, parfois man je répondais par des pics aussi, mais dama dem ba xam ne non, lii du suma cër quoi en fait. Finalement ma bàyyi pic yi quoi en fait.
Mais Mais MMK, lu tax muy mer kon bu fekkee ne kee du xaritam?
Finalement dem.
Léegi Jibril moom bëggante kee, lu tax mu mer ci ba mu gis ñu gis vidéo bi mu def keroog?
Non, liñ nit ñi mooy comme ni ma la wax rek, xam nga nii capture ñooy modifier, def titre yu leen neex. Mais non, man ay mbëggeelu jàmbur amul lu ma ciy mer. Ku nekk am nga droit def lu la neex ci sa life. Mais li ma wax mooy, li ma merloo mooy dama ne woon waxoon naa leen ko, j'avais raison.
Loo waxoon?
Te loolu erreur la boo xam ne man maa ko def et dama koy reconnaître.
Loo waxoon?
May ma rek, dinaa ci ñëw. Mooy maanaam loo xam ne sama yoon nekk si, waruma ci dugg. Et malheureusement nag sama làmmiñ gi, sama gémmiñ gi moo ma tooñ, parce que dama wax ci loo xam ne sama yoon nekku si, sama yoon nekku si. Mooy ma ne leen waxoon naa leen ko, waxoon naa leen mbëggeel amu ci, wala kenn ki moo bëgg, keneen ki bëggul. Waxoon naa leen ko, ma daal di reetaan.
Tooñ nga.
Si, man sama bopp maa tooñ sama bopp. Ah, Parce que man maa wax ci loo xam ne sama yoon nekku si. Donc ndeke partie boobu noonu capture nañ ko ba yóbbu ko. Léegi bi mu ko yóbboo, man yëguma sax, même pas 10 minutes ma gis ñëpp commencé. Ndeke jur na coow. Partie bu ndaw boobu noonu, billahi Mohamed, li ma ci wax laa la wax de, matul, est-ce que mat na une minute sax? C'était tellement rapide, c'est bref. Ndeke partie boobu gars yi dagg nañ ko ba yóbbu ko. Dama jékki-jékki rek gis ñëpp naan ma: "Waayu li nga def." Ñii ñëw ci commentaire yi commencé. Ma ne: "Waa, lu xew?" Ci lañ ma ko envoyé WhatsApp ne ma demal xool. Bi ma demee xool, ma ne waa, ñëpp di jógee ci vidéo bi nag di ñëw sama biir live commencé. Après man nag loolu moom ma soof ko en fait. Après j'ai réagi, après ci laa réagir parce que dañ ñu ne ma da ngaa soxor, da ngaa jaloux, da ngaa iñaan. Commencé lépp foofu la commencé. Bañ la bàyyee ba léegi moo tax diw bàyyi la, alors que man bàyyi dëgg-dëgg bu amee man maa bàyyi. Et man fii laa taxaw di ko wax, man Ndiaye Diatta, man maa bàyyi. Bi loolu weesoo tamit, parce que bëgg naa ko préciser, dem naa Sénégal. Bi ma demee Sénégal, Fatou maak moom gisante nañ bi ma demee Sénégal.
Ah ouais?
Wallahi azim, billahi, Fatou maak moom gisante nañ parce que dama bëggoon ñu toog maak moom waxtaan face à face. Bi ma Cheikhouna moo fait en sorte ba mu ñëw, Cheikhouna wax ko ko mu ñëw, ñu toog ci salon Cheikhouna maak moom waxtaan. Waxtaan nañ lu yàgg, lu xaw a mat une heure de temps wala lu ko ëpp sax. Maak moom ñu def face to face waxtaan. Ma xamal ko ne que nag maa ngi jéggalu di tuub li fi jot a xew yépp, parce que am naa ci part de responsabilité. Coow bu amee, man maa tudd sa tur, moo tax coow fi, coow bi yow nga bokk ci. Donc maa ngi tuub, maa ngi jégalu bu baax a baax pour ça. Mais man jàmm kese laa la mës a bëggal, te ba ici repos jàmm laa lay bëggal, te bëgg naa ñu sekk jàmm. Te nag cofeel bi ma am ci yow amul dara lu ci wàññeeku. Man mii wax naa ko Fatou, parce que li may yëg c'est sincère. Wallahi azim, wax naa ko Fatou, te bu nekkee ne amul na génn wax le contraire. Bi ma demee Sénégal, loolu xew na fa, mais maak moom ñu jàkkaarloo wax face to face. Après aussi tontu na ma, wax nañ ci li ñuy wax. Après c'est passé, c'est passé. Après jàll na, jàll na.
MMK. Ma laaj la question la rek. Yow da ngaa dëggu. Fatou Ndiaye, te Yàlla rek a tax, waxal dëgg te Yàlla rek a tax, ba léegi bëggoo ko?
Mënuma bañ Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye mënuma koo bañ, te abadan daay man mënuma koo bañ ak lu mënti xew. Fatou Ndiaye, su ma taxawee ne bañ naa ko, dafa fekk ne la ma doon woote ci man du dëgg. Te cofeel ba ma amoon ci moom moo tax mësuma taxaw ci internet di yàq Fatou Ndiaye, parce que jigéen ju baax la.
Mosuñu gis nga yàq.
C'est une bonne femme, c'est une très bonne femme. Wallahi azim, amul kenn koo xam ne dina génnee capture fu ma yëkkatee kàddu gu ñaaw teg ko ci daram wala ma teg ko ci seen famille. Amul, parce que mosta am. Wallahi azim, mosta am. Donc voilà, donc Fatou man mënuma koo bañ, mënuma koo bañ. Parfois sax xool day am problème de, mais xam naa ne mënuma wax ak moom directement. Je te jure, damay def ay vidéo sax, am na ñoo xam ne sax dañuy comprendre, xam ne Fatou laay conseil. Damay def ay vidéo, ma ne si jamais, bon, peut-être mën na koo gis mu aidé ko. Yàlla xam na ko.
Ah ouais?
Oui.
Mais MMK, man foofu yaa ma man tuuti nag. Man moom xam naa nit ku bon laa, baaxuma. Mais MMK, c'est-à-dire yow, Fatou Ndiaye peut-être xale la, peut-être wax na ay yenn bal parce que xol bi tàng na, parce que bëggoon na la, mu jëkkati ay baat jëmale ko ci yow. Mais yow mosuñoo dégg nga wax benn baat jëmale ci yow, parce que une fois jël naa la live ba di la cokkaas naa la: "Eh, saa waay mi ngi ñëw." Nga wàcc live bi ci saa si. Yow kuy wax Fatou Ndiaye da ngay noppi parce que bëggoo ci àgg. Lu waral loolu?
Parce que Bëgguma cee wax, wallaay bëgguma cee, du ma ci bëgg a àddu en fait, tout simplement, waaw. Parce que xam naa lu ma wax ci moom, su ko gaañee, gaañ naa sama bopp, oui.
Lu la gaañ gaañ bopp, lu ko gaañ gaañ sa bopp.
Waaw.
MMK, yow ba léegi, yow kon ba léegi moom Fatou Ndiaye am na lu des ci yow jëmale ci moom muy mbëggeel.
Déggoo li ma la wax, Fatou mënuma koo bañ, mënuma koo bañ. Loolu la Yàlla dogal, mënuma koo bañ, voilà.
Lu tax Fatou Ndiaye, bi nga xamee ni am na lu des ci yow, nga bëgg ko, lu tax nga bàyyi ko kon?
Parce que c'est mieux comme ça.
Mais da ngay gaañ sa bopp, jàppoo ne da
Non, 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 non. Ce qu'on veut n'est pas toujours ce qui est mieux pour nous. Li ñu bëgg nekkul li nga xam ne moo gën ci ñun. Ouais, te wax nga ko. Te aussi benn affaire dafa am, mooy am na ñu bari ñoo xamante ne tey même possibilité bu amoon sax, ñoom mënuñu supporter loolu. Bëgguñu sax, maanaam man je le sais, bëgguñu sax ma jege Fatou.
Ku mel ni ñan? Yow da ngaa dëggu de.
Du ma tudd ay tur, mais bari na. Bari na.
Ay, yow mosoo daw de, te dëgg rek ngay wax.
Non, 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 mais c'est la vérité. Bëgguñu sax ma jege ko, waxatuma non, maanaam waxuma la nekkaat ak moom de, mais bëgguñu sax maanaam ñuy associer MMK à Fatou.
Est-ce que
Te loolu moo tax problème bi di persister ci réseau yi ba léegi may wax ak yow nii, maanaam réseau yi.
Ñoom coow li bëgguñ mu fay.
Maanaam coow li bu continuer ba léegi nii, parce que ñoo tax. Parce que boo seetloo, xoola, gis nga bi problème yi amee, billahi wallahi, dama taal sama live toog ne leen Fatou bu ko kenn wax dara, bu ko kenn attaqué, parce que moom elle est jeune. Elle est jeune, bu ko kenn attaqué. Peut-être gars yi bu ñu waree capturer yi nañ ko gis foo xamante dama leen ne bu kenn wax ci moom dara, laissez-la tranquille. Wallahi azim, bu ngeen waree capturer yi, peut-être di ngeen ko gis, bu ngeen défilé di ngeen ci kii, di ngeen ci tombé. Je l'ai dit, elle a besoin de votre force, elle a besoin de votre soutien, na ngeen ko soutenir. Wax ji li muy bari bari yëpp, li may bari bari détail yëpp, Mohamed wax la ko de, li may bari détail, li may bari problème yëpp, mosuma wax ci problème mu jàmbur à part barki démb moom andi coow li yëpp. Mosul am détail yi li may détail yëpp, li may bari détail, ah, je le sais, mooy li nga xamante nit ñi dañuy ñëw di ma attaquer, man may défendre sama bopp. Nit ñi naan la non, bàyyil mu jàll, ignorel. Maanaam bari détail bi côté boobu la, mais sinon mbëggeelu jàmbur wala life lu jàmbur lu mu dund, sama yoon nekk si. Wallahi azim, li may détail ci réseau yi yëpp, nit ñi ñoo ñëw di ma attaquer, ma dem ba sës, ma tontu leen. Waaw, taxaw nag moom defante ko ñoom ba mu saf sàpp. Loolu de mooy andi détail, loolu mooy andi problème. Mais sinon kenn du fi andi détail boo xamante ne wala problème boo xamante ne dama ko détail mu nekk problème mu jàmbur. Jamais de la vie mosta am, à part barke démb. Te loolu xam naa ne sama erreur la, man maa wax ci loo xam ne sama yoon nekku si. Yàlla xam na ko. Donc voilà.
Mais MMK, parfois lenn laa bëgg a comprendre foofu. Danga maa defal définition xarit.
Oui.
Ngaska di def événement bi mu def. Événement bi ñëw rek jël sa xaalis bu bari may waykat bi mu invité. Amoo ci lenn loo ci gagné. Da nga wax nit ki du sab xarit, mais ñëw nga def ko, lu ko waral?
Parce que lu ma war la. Dañ maa ne dañ laa invité te invité d'honneur nga, dinaa jëw. Su ma demee dama war a def invité d'honneur ni muy def. Dañ maa ne sax dañ laa parrainé. Su ma demee damay def parrain ni mu war a def. Mooy parrain mooy boo mënee dem sur scène nga teral ñi nga xam ñoom lañ invité, mu nga teral leen. Te effectivement loolu laa def. Comme yëkkatiwuma sama xaalis jox Ngaska directement pour événement am, dinaa dem teral ñi nga xam moom la invité, comme ça mu mën a yokk dara sax ci événement bi. Te noonu laa ko mënoon defee, te noonu laa ko defee.